Fajam ak njàngam. Yéen ñii nga xam ne xam ngeen Yàlla tiifu, yéen i jàkkaarloo man jeeg ginnaaw gi xam nañ Yàlla tiifu. Ah, bëgg a wasi ni hôpital ba sori la ñu teg la ci saret nga naan Yàlla tiifu ba fajar. Avec Bassirou Diomaye Faye, ambulance soo tollee ci waxtu mucc, ambulance médicalisée lañ lay indil nga dem mucc.
Bawol, population Ndiolofène, da ngeen xam ne benn candidat moo doon candidat bi nga xam ne képp moo jóg te France taxu koo jóg, benn candidat moo jóg te franc-maçon yi taxuñ koo jóg, benn candidat moo jóg te lobby nationaux yi ak multinationaux yi taxuñ koo jóg, benn candidat moo jóg te lobby yi ngóor jigéen taxuñ koo jóg, muy Bassirou Diomaye Faye.
Waa, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, surtout nag ci weer bi ñu nekk, di leen masawu ci coono yi. Vraiment xawoon na xat trop, xawoon na jàmp trop, mais mujj nañ yaakaar naa am lu kawe suñ njort ci ndaje bi. Di sant nag waa Ndiolofène yëpp pour cette forte mobilisation qui prouve que vous êtes de vrais patriotes, nit ñu bëgg seen réew. Di nuyu également waa Padé, ñu ngi ci mbooloo mi ñoom tamit, gis ngeen dëkk yi ni ngeen ñëwee. Waaye aussi di nuyu waa commune de Dendé Gouye Gui yëpp, parce que di jiital ci nuyu waa commune boobu, coordonnateur communal bi ñu koy wax Thierno Sow, ak coordonnateur JPS bi di Matar Gueye, ak toute son équipe. Ñoo ngi leen di gërëm ci engagement, cet engagement sans faille qui a donné aujourd'hui ses fruits. Bu ñu paree ci loolu, dañuy dalal suñu gan ñu tedd yi. Mën nañ ci lim ku ci mel ni honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Mbacké, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Teg ci sëñ Ahmadou Lo, mooy coordonnateur départemental Pastef, ak ñi mu ànd ak ñëpp, ñoo ngi leen di dalal, di leen wax dal leen jàmm, di leen masawu. Ñun ñoo àndoon ak yéen ci trajet bi. Xam naa gis ngeen difficulté yi ngeen rencontré. Kon kaddu gi bëgguñu ko guddal, mais comme nous sommes en période de campagne, est-ce que vous voyez, nous préparons des élections présidentielles, donc nous nous acheminons vers une fête parce que nous sommes un pays de démocratie. Alors, nous voulons Que le kratos, c'est-à-dire le pouvoir, soit donné au démos, au peuple. Dañu bëgg réewum démocratie moo xam ne ñëpp dina ci gis seen bopp. Xam ngeen fii ngeen ñu fekkee nii, ñun ñoo dëkkee ci wàllu ñu tuddee waa kaw gi, waaye yaakaar naa biñ jógee Daaru Xufoor di ñëw tey, gis ngeen ni liñ jànkonte yoon yi. Xam naa ne am na ci borom oto yu sonn. Kon infrastructure routière yi, honorable député, boo demee tey ci pencum Assemblée nationale, na ngeen xamal ne commune de Dendey Gouye Gui manqué na loolu. Xam nga ne diggante Padé ak Ngom presque mën nañ ay 3000 personnes. Boo xoolee conditions yi ñu dikk, xam nga ne c'est des conditions dramatiques, c'est des conditions de vie difficiles. Et boo demee assemblée nag ñu àggalee loolu. Mais aussi xam ngeen ne ndox mënul ñàkk, mais boo bu ma ne la tey mbooloo mii nekk fii tey parfois dañuy am difficulté ndox, mën nga ne ma déedéet. Kon c'est une occasion également pour porter cette doléance à l'Assemblée nationale. Waaye aussi xam ngeen ni fii ay ndaw yu bare fi nekk, am na ci xale yoo xam ne tey seen njàng sooxe na ndax amuñu fu ñu jàngee. Léeg-léeg ñu ci bari bàyyi na seen jàng, mais c'est un problème général. Mais en tant que patriote, nous espérons que ce candidat qui est Bassirou Diomaye Faye, le candidat du peuple, sera la solution. Parce que ñi ànd ak moom ñëpp ay patriotes lañu. Bi ma gisee honorable bi ñu ñëwee, mu ne ñi mu ànd ak moom sax, ñu ne ñoom ñu ànd ñëpp ñooy bokk fu ñu nekk, dama am mbégte parce que c'est ça l'éthique, c'est ça la transparence, c'est ça la justice, c'est ça le respect de l'humain. Vraiment bëggoon nañ yooyu noonu ngeen àggaleel ñu ko bu ngeen jàllee fële. Di leen dalalaat bu baax, ñu gàddal kàddu bi parce que xaw na guddi, di jéggalu bu baax ci kàddu yi, di leen jaajëfalaat bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar te di leen ñaanal jàmm, di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di la wax bismillah fii ci Ndiolofène. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax nag, di leen ziar, di la waxal ne diggante Ndiolofène ak Fadé mi ngi nii. Gis nga xale yu jigéen yaa ngi nii, xale yu góor yaa ngi nii. Ñu ngi leen gis nii, amuñu xëy, amuñu ngont, te dëkk bu toll nii war naa ñi fi nekk war nañoo mën a am xëy, am ngont. Waaye boo ñëwee fii amuñu xëy, amuñu ngont. Suñu dëkk bi lëndëm na, ndax dëkk bu toll nii nga xam ne 3000 personnes dañ fiy yeewoo, bu ci kanamee tuuti kenn du gis sa morom. Sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi lay ñaan bis bu Diomaye bi lay réew mi mu gestu waa Ndiolofène ak waa Padé. Problème santé tamit am nañ ko. Boo xoolee fii ci dëkk bi nii, case de santé lañ yor te 3000 personnes ñoo fi yeewoo, ñu yor ab case de santé. Naka ni tey commune bi war naa mën a am centre de santé, am ay poste de santé, ndax nag yelloo nañ ko, mérito nañ ko. Te xale yi nekk ay xale yu jàmbaar lañ, te nangu nañoo jàng, nangu nañoo góorgóorlu, waaye dañ ñoo amuñu dara dara dara. Te boo fi feebaree dangay dox ay kilomètres doo ko dem faju ji, te bi ngay doxee ay kilomètres, bu fekkee jigéen bi mucc la, yaramam day gën a sutante te gën na problème yi day gën a yokk. Ñu di leen ñaan nag bis ngeen jëlee réew mi ngeen gëstu ñu, ndax sonn nañ, amuñu yoon, amuñu dara, amuñu ndox, amuñu dara. Ci lëndëm lañ nekk, ci lañ nekk suba, ci lañ nekk guddi, ci lañ nekk bët set. Xale yi bu ñuy jàngee ji dafa sori, dañuy dox ay 2 kilomètres, ay 4 kilomètres. Ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Te fii ay jàmbaar ñoo fi dëkk. Ko xool commune Dendey Gouye Gui xam ne ay jàmbaar ñoo fi nekk, waaye nag dañoo sonn ci nax yi. 14 at mënoo koy nax ay nit, ñu continuer na la continuer ci nax yi, nax yi dafa doy. Moo tax may ñaan jigéen ñi yéen ak góor ñi ngeen dem jëli seen carte d'identité yi. Incha Allah bis bu ñëw fii suñu président xool suñu Diomaye mi mu nekk président de la République.
Jërëjëf. Fekk mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu waat, di sant waat. Maa ngi nuyu waa dëkk bi, waa Ndiolofène ak Padé, ci teertu bu rafet bi ngeen ñu teertu. Ñu ànd ak suñu honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak suñu coordonnateur départemental Cheikh Amadou Loum. Man maay coordonnateur communal bu Dendey Gouye Gui. Defe naa ne ku ñu wax Pastef wala Diomaye président depuis 2014 boobu léegi démb la woon. Li ma leen bëgg a wax ne rek, ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, waaye dañoo bëgg ku nekk réew day teg ci yoon, parce que réew injustice bi bëri na. Yéen jeunesse bi, ku fi def 12 at joxu leen am xëy.
Bu toogee ba ayam mat mu mën a leen di jox ngeen xam ngeen ne loolu ay nax la. Bu ngeen jël yoon yi, bu ngeen jaar ci désert bi, toog leen jox ma bulletin bi. Ma wan leen candidat bi nga xam ne moom moo war a régler solution bi, muy Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Xob bu baax baa ngi nii. Incha Allah le 24 balaa 6 heures ma fekk taxali ko nañu ak ñoom ñu dem dema dema dem na dem na dema dema dem na dem na dema dema dem na dem na dema dema dem. Vraiment kontaan naa bu baax, maa ngi leen di remercier, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax waa commune Dendey Guy gi. Li tax tey nag mooy jël kàddu gi fii, dinaa ci sawar bu baax, ndax mois de décembre bi passé, ndax dañu lancé woon grande offensive Fatou Fépp. Étape bu njëkk bi fii lañ ko waroon def ci commune bi. Penc mi ñu toog tey fii la ñu baasoon ba départ bay bëgg a ñëw. Maire bi fi nekk ànd ak sous-préfet bi def seen ay complot ba interdit ñu ko ni loolu nag loolu dafa jar a dikkaat, ndax nag administration bi lu mu métti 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 dañu war a tëddee njaxaanaay, waruñu fi nekkal benn parti, ndax nag parti yi dañuy dem waaye ñoom dañu fi des fii ak retraité wu dañuy continuer di yor poste de responsabilité yooyu. Waruñoo lëkkaloo ak benn maire, waruñoo lëkkaloo ak benn homme politique, dañoo war a yemale parti politique yëpp. Kon nag département bi suñu campagne bii ñu fi def, li tax mu gën a yomb, grande offensive boobu bokk na ci li ko gën a yombal, ndax dañu sonnoon dem ci ay commune liggéey fa liggéey bu rëy. Kon maa ngi ciy jaajëfal waa JPS bu baax a baax a baax a baax, di ci jaajëfal nag ci caravane bi ñi nga xamante ni ci ñoom lañ may boole yenn saa yi muy journaliste yi. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm, vraiment seen liggéey am na solo. Maa ngi itam di jaajëfal ñi nga xamante ni JPS lañu bokk, ñu libéré leen tey, muy Bada Ndiaye nekk secrétaire général bu JPS Touba, Mouhamadou Bamba Cissé yor finance ci Pastef Mbacké, Ibrahima Gueye nay leer di suñu doyen, ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu libéré waat ñëpp. Kon nag xeex bi ñu yàgg xeex 2014 ba léegi, quelques jours moo ci des, quelques jours moo ci des, ñu tàqali ko ak système bu dem bi. Li nekk ñu bëri dañuy reproché naan ñu yéen xanaa mbay mi rek ngeen am, bu ngeen demee loolu ngeen di wax suñu seen programme. Dëkk bu ne ak seen ay exigence, fii li fi am, àll bi fi am, ndax Pastef dafa am ñetti royukaay, foofu laay daanelee. Kenn ci royukaay yi Pastef yi moo doon wax produire en Afrique, transformé en Afrique et consommé en Afrique. Fii nag dañ koy àll bi ñu yàngale, dañ koy war a produire di ko transformé di dundal Sénégal gépp. Boobu exode rural bi nga xamante ni suñu yaay yi moom lañ daan jàng ci école, bu boobaa dootul amati. Transformé gi ñu di transporter ay ceeb, ay soble ak leneen ak leneen, ñu koy transporter Maroc wala Pays-Bas wala feneen, dina jeex. Bu boobaa danañ mën a am wér-gu-yaram. Exode rural bi jeex fi Dakar, kenn dootu fa xat-xatloo. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Njolofeen, ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaar honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di nuyu di siyaare itam honorable député Soxna Fatma Mbodj, di nuyu di siyaare itam Serigne Assane Mbacké, Serigne Moustapha Diouf Lambaye, Serigne Sidi Mbacké, Serigne Bara Mbacké, di nuyu mboolem mbokk yi délégation bi Moustapha, siyaare Serigne Bara am na nuyu bu baax a baax, rafetlu teewaay ci jotaay bi, ñu ngi bokk journaliste yi. Di leen wax ne fii danaa la suñu sax bi mu mujjee jël kàddu ko ma Madiaw Faye, dañ ne woon lii du jàll, du dem fenn, yéen ñëpp la ñuy tëj, ñi ñuy ñoree leen, ñi ñu génn leen. Loolu la ñu waxoon. Waxoon nañ ci seeni kii dañuy jàpp si Modou Astou, dañuy jàpp diw, dañuy jàpp diw, doxal élection yi. Waaw, suñuy bopp kenn maytuñu jàmm, kenn maytuñu salaam. Ba daaw ci heure bi defe naa taxaw di wax xel xalaatu ko woon. Wax moom tey ji yomb na lool. Taxaw ne man Pastef laa bokk itam tey ji yomb na lool. Man nag personnellement musuma doon militant Pastef, mais depuis 4 at yi may défendre Pastef, damaa am gis-gisuma mas a gëm, mas koo jàpp, mu doon lu ma jàngoon itam. Gis ni Ousmane Sonko mi ngi koy doxal, ma di ko défendre parce que woon na lépp fekk ma ci, lu ne fekk ma ci rek. Waaye tey jii Man li ma yaakaar fa gis ko mooy ngañaay moom am na, ngañaay am na. Waaw, ngañaay am na mooy amul ku mën a woote ci cadre politique fii Sénégal wala ku ci mas a woote te joxoo xaalis ni nga àndal. Loolu kenn mosu koo gis. Abdoulaye Wade mos ta woo aw nit mu toll nii te joxu leen xaalis. Senghor mosu koo def, Abdou Diouf mosu koo def, Macky Sall mosu koo def. Mais nag Ousmane Sonko la Yàlla dimbale mu gëmal nit ñi ne kuy wut xaalis doo ànd ak man, ku bëgg xaalis tam doo ànd ak man. Waaw, loolu ci Ousmane Sonko. Loolu nag léegi transparence boo xam ne yonent bi da koo mas di jàngale. Yonent bi daa mas a wax ne saa su ngeen jógee ngir bëgg loo xam ne population yëpp dañ cee bëgg a ànd jariñu, neen bu kenn jël sa yaakaar teg ko ci kaw kenn, kenn koy jëlee sa yaakaar teg ko ci sa bopp. Waaw, teg ko ci sa bopp mooy nit ku ne na nga sukkandiku ci sa bopp ngir dund, nit ku ne na nga sukkandiku ci sa bopp ngir tabax sa dund. Après nag soo paree, soo bëggee sukkandiku ci nit ñi nag, après soo paree boo bëggee sukkandiku ci nit ñi, bëgg ko ci nit ñi ngir defar àdduna boobu, àdduna dana yomb a defar. Li may faral di wax mooy Sonko ñun moom lañu xam, moom lañu xam, moom lañ mas di sonn, moom lañ mas di wax. Defe naa Diomaye ci 4 mois yi lañ ko tàmbalee wax. Loolu nag daanañ ko gis ci kilifa diine muy wax ne ànd leen du ñu dem ànd ak moom, xëyal leen du ñu xëyal diw, waaye Yàlla Ousmane Sonko la dimbale maam kàddu gu toll topp leen diw li ñu topp. Defe naa ne daa ngeen wax naan képp koo xam ne transhumé nga doo yóbbaale loolu ñuy wax, doo yóbbaale maanaam militant yi, bien sûr, parce que Ousmane Sonko moo dox digg mag, moo dox digg nit ñi ak topp seen leader politique. Waa Thiès, Idriss Seck ba muy wax ni Thiès saa suñ ma gañee ma bàyyi politique, effectivement ci contexte bi mu ko doon waxee wax na dëgg, parce que boobee dem na ci Ablaye Wade, jógee fa dem ak Ablaye jógee fa di def lu ko neex, dama ko def ci kenn mënu te kenn mënu koo gañe, parce que système bi ñoom noonu lañ daan politique, kuy dem ñu bàyyi suñu nit. Bi Sonko dindee dikkee daj ji xalaat système bi, ci lañ commencé leader politique buy dem da nga fay bàyyi sa nit. Sonko ba mu demee ba ne du man Diomaye la, ndax kenn des na, kenn desul. Léegi nag li leen di faral di wax mu doon benn slogan mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Sonko moo ne man maay moom, moom mooy man. Te loolu yàgg ngeen koo xam. Waaw, loolu yàgg ngeen koo xam. Bépp leader bu mas a ñëw ci àdduna di ko defar, booy dem da nga naan diw la. Yonent bi alayhi salaam ba mu fi jógee waxul ne na ma Babacar wutu de, waaye ba julli gi mujj jiite dane na Babacar jiite mbooloo mi, loolu la wax de. Dégg nga, Aysa la wax soxnaam ne demal neel sa baay mu jiite nit ñi. Aysa ne fa yonent bi daan taxaw, ku fa taxaw gannaaw yonent bi nit ñi daan la bañ ba faaw. Jaar ci suuf ne Omar jiital mbooloo mi, ne Omar ne yonent bi ne nga jiite mbooloo mi. Omar ku amoon kàddu la, ba mu daal di kàbbare yonent bi dégg ko daal ne laa ya'ba Allahu an ya'umma an-naas illaa Abuu Bakr as-Siddiq. Mu ne Yàlla bañ na ku jiite nit ñi ku dul Abu Bakr as-Siddiq, ku jiite nit ñi rek Babacar lay doon. Waaw, wax ne bu fekkoon ne nit dana ma wut sama ginnaaw Babacar lay doon. Kon loolu li nga ciy jàngee rek mooy moom maanaam idéologie li ma waxoon daaw ci koor gii, idéologie bi yonent bi yoroon, Sëñ Tuubaa yoroon ko, ku ne di mer naan li tax Sëñ Mor du ko wax. C'est-à-dire moom du doonut ab koo xam ne ab chef religieux ko ci religion la. Li muy woote maanaam liberté nit ak liberté économique ak liberté culturelle, man nit ki moom boppam ci lépp. Loolu la mas di woote moom Sonko. Daan na maa ngi liggéeyal naa leen 15 at, ba mas a jël sa 10 dërëm waxal, liggéeyal naa leen 15 at, ko xam kër gu ma am gurul gi jëlal. Loolu kenn ñi mu ko wax, amul bu ko ñemee wax fi Sénégal. Boo demee Dakar da nga dégg tool Samuel Sarr, da nga dégg tool Abdoulaye Wade, da nga dégg tool Macky Sall, di nga dégg tool diw, waaye tool Ousmane Sonko amul ku mas a dégg ci yéen. Te yaay na ci ami tool, ndax ay maam dañu ami tool. Xëy nag bu dee man li may jub jub Diomaye moo ma gën a jub. Kon dañoo xam ne la na ca Ousmane Sonko ma nga ci Diomaye. Population sénégalaise bi, population Bawol, population Ndiolofène, dañoo xam ne benn candidat moo doon candidat bi nga xam ne képp moo jóg te France taxu koo jóg, benn candidat moo jóg te franc-maçon yi taxuñ koo jóg, benn candidat moo jóg te lobby nationaux yi ak multinationaux yi taxuñ koo jóg, benn candidat moo jóg te lobby yi ngóor jigéen taxuñ koo jóg, muy Bassirou Diomaye Faye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nañ ci fer laa wax, ndax nun gisuñu leen lu tane lu la gën a Sonko, ndax leer na ma ne moom bu dikkee léppay baax, te léppay baax. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla rek, yal nañu jot liñ soxla. Bu dimanche daal balaa midi jot na lépp yegg. Ndax ñun moom lañ am tey, moom lañ am ëllëg, te dalal na sunum xel itam, te dalal na sunum xel itam. Comme que dalal na sunum xel nag, noo ngi ñaan ci Yàlla daal balaa midi nan ni Sonko gañ na. Loolu la ñu bëgg te moom la ñuy def, ndax muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy xale, ñëpp Sonko rek. Fii daal benn kàddu fi doxul Sonko, Sonko rek a fi dox tey ak ëllëg. Dañuy ñaan Yàlla nag mu jot ci réew mii ba lépp loo xam ne moo doon suñu naqar démb ak tey mu fajal nu ko, fajal ko suñuy doom, fajal nu ko ñun mag ñi, fajal nu ko ci jeeg ji, fajal nu ko ci jàng ji. Te lépp loo xam ne waaye yëngu na
Kenn wur demati bitim réew naa damay tukki ndax wuti lu ma am. Lépp fii lañ ko mën a lijjantee am ko fi ba ñu ñëwee ñu wut si waaye du wuti kenn noonu. Te mën naa am ci réew mi nag, dañoo war na xaalis bi rek, waaye mën naa am ci réew mi. Yal nañ ko Yàlla defal nag ci barke Sidna Muhammad. Ndax nun mboolem bi mboolem maanaam ki ñi fi jaar ñëpp, xam naa ne meenum si ngolaam gis mu ñëw fi Abdou Diouf, mboolem ñi ci des kenn musa jaar fi Dendey fii sa Paal. Te nun suñ commune bii musul suñ bopp benn yoon nun waa Dendey. Lu mën a am ak lu mën di xew, duñ ñu jox, duñ ñu wax. Suñ raaraa baa ngi nii ba mu amee 10 at ak naa nga munoo fexe bañ defal nu ko. Ñu ngi nii oto bu fi jaar dina yàqu mbaa mu kër te ku ñu ci dimbali woon nag dana sant Yàlla lool. Barke Sidna Muhammad. Yàlla Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit.
Doon jàmbaar muy Cheikh Ndaw, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waa salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu waa Dendey Guy gi yëpp, di jiital ci nuyoo boobu suñu sëriñ, suñu xalifa, muy Sëriñ Ibrahima Mbacké. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Modou Khary Mbacké mu yàgg fi lool te wér ak waa Dendey gépp. Di nuyu suñ gan yii muy honorable Serigne Cheikh Thioro ak Ahmadou Lo, le coordonnateur, mu jàllale ñu nuyoo bi ci gan ñëpp. Di nuyu le coordonnateur communal muy Thierno Ka, ngeen mayel ma ko loxo. Ak magi Pastef Ngoon Taal, ngeen mayel ma ko loxo. Depuis lu mat 15 jours a ngi nii ñu ngi ci dëkk bi yëpp di wër di def porte à porte. Kon buñ agsee fii jot nañu delloo leen njukkal bu baax a baax a baax a baax, muy Thierno Ka ak Ngoon Taal. Dendey gi nag dañ leen di rassurer, incha Allah di ngeen ci am victoire bu soob Yàlla. Ñoo ngi ci ginnaaw le président Bassirou Diomaye Faye. Depuis 2012 benn nguur moo fi nekk, Dendey bénéficié wul ci dara, du tali bu baax. Gis ngeen suñu raara bi, bu ngeen fi jaaree wóor na ma ne am na oto yoo xam ne bu ngeen ñibbee di ngeen dem dépannage, man maa leen ko assuré. Kon ñu leen di wax Serigne Cheikh Ahmadou, bu ngeen demee na ngeen ñu waxal président Diomaye Faye, commune Dendey Guy gi dëkk boo xam ne da ngeen ko war a bàyyi xel la. Dañuy am ab ziyaare, kilifa yëpp dañ fi ñëw, suñ tali bii nañ fexe mu doon ci seen premier projet. Na tali bi baax, ñu am beneen château d'eau, ndax suñ forage bi dafa néew doole léegi. Forage, ndox, hôpital bu bees bëgg nañ ko, ngeen jàppaleen ci baax, jeunesse bi liggéey, jigéen ñi am ay financement, jeunesse bi am ay financement. Loolu mooy suñu yitte. Di leen wax nag farata gi mooy lii: Bassirou Diomaye Faye nii moom la président Ousmane Sonko tànn pour mu représenter ko ci élection présidentielle yi. Bii mooy bulletin bu baax bi. Yéen ñëpp dugg nañ seen kër wan leen ko, maag ma ngoon sikkim bi moom comme sama bos bi, xool leen ko bu baax. Moom dong moo ko am ci candidat yi. Na ngeen ko xam ne na ngeen ko dugal ci bulletin bi, voté ko, ñu jubilé ba minuit. Ndam Bassirou Diomaye Faye, vive Dendey, vive le coordonnateur.
Am fu sa xel dem, ah borom Dendey, ndax xam na ne projet bii ñu yor muy la coalition Diomaye Président, te mu gàddu projet Pastef, ku ko wax wax souveraineté, ku wax souveraineté wax souveraineté alimentaire. Te Serigne Ahmadou Ndoumbé dafa bokkoon ci ñi dàq bay Afrique. Nga xam ne état Sénégal bu fekkoon état responsable na tey jii, fii la ñuy jëlee ay sources, fii la ñuy ñëwee xalaat jël ay xalaat yi nga xam ne Serigne Ahmadou Ndoumbé moom la doon bayee ngir yor dundu mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo yor topp Sëñ Touba. Moom ak Maam Thierno Ibrahima Fati bokkoon na ñi nga xam ne ñoo dàq bay ci Afrique. Kon ku ñëw fii di wax souveraineté, wax ci wàllu mbay, sa xel faaw mu dem ci Serigne Ahmadou Ndoumbé. Serigne Mbaye Jaxate nee na Serigne Ahmadou Ndoumbé nee Bamba kat amul moroom, nee waxam jee ko wér ngir da koo faf teral te taalal ko taalam bu dul fay du giim. Amul kem, amul kem, amul kem, nga xam su jeexul kemam doo daje faf du woom. Kon nag kii bëgg a jox kàddu gi mooy Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Ku wax Serigne Modou, ku wax Serigne Ahmadou Ndoumbé mën a wax Serigne Aliou Diouf Lambaye. Kon Serigne Moustapha Diouf, à vous la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Dendey, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi ñu doon saafonte léegi, di ku xam li xew ci réew mi, di patriote pire nag, Ndax bu ñu yaakaar ne patriote mooy ki bokk Pastef, képp ku bëgg sa réew rek patriote nga, te bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, xubuwatul minal imaani. Waaye ñoo ngi juutal ci nuyoo bi sëñ Cheikh Thioro, honorable député, di nuyu kilifa yi ñu àndal, sëñ Assane Mbacke, di nuyu ñëpp rek, damay bañ a lim du juum. Waaye comme ñi ngi ci catul liggéey bi, il faut bala ñoo ñëw ci programme Bassirou Diomaye Faye, lii élection jeunes yi la, te yéen war ngeen a xam ne yéen ñii fi des, yéen ak seen mag wala seen rakk yi nga xam ne Macky Sall daf leen a fidaawu, maanaam daf leen a rey. Yéen ñii ñëpp nag bu mbiru Macky Sall continuer, seen mbir mën naa egg ca seen mag yooya, na ngeen ko xam. Gis nga Senghor ba mu gañee réew mi, dafa ñëw ci sëñ Fallou ne ko ñaanal nga ma ba Yàlla jox ma réew mi, damaa ragal ñaar. Sëñ Fallou ne ko lan? Mu ne ko damaa ragal kaso, damaa ragal ñu rey ma ci nguur. Sëñ Fallou ne ko waxaat ko. Mu ne ko damaa ragal kaso, mu ne ko bul tëj kenn. Mu ne ko damaa ragal dee ci nguur, mu ne ko bul rey kenn. Macky nag rey na ñëpp, tëj na ñëpp, exilé ñëpp. Léegi nag lii élection jeunesse bi la, yéen jeunes yi laay waxal. Gis nga li ñu war dinañ ko def, dinañu fexey oto yeeg lépp mat. Mais man bala ñoo wax oto yi, am ngeen ay sareet, ndax nguur gi fi nekk ay njublang lañ. Pare nañ pour louer oto yi nekk Sénégal yëpp, jël leen ci soxla yi ci des ñu denc ko, ndax ñoo yor nguur gi te yàgg nañ koo def. Yéen bu leen xaar balaa oto yi ñëw, bu ngeen xaddee ku ne am nga sareet sa kër, ku amul sareetu mbaam am nga bu fas. Maire bi ne ci kër gi logg-loggal sax jëlal teg ci kaw sareet bi, soññ waa kër gépp ñu yëg. Boo demee sa waa kër woote ba pare nga ñëwaat tekk maire bi, kër gi ci tege nga dugg ci jël leen. Yéen ñi nekk ci dëkk bi am oto ak yéen ñi nekk Touba, jeunesse yi, jeunesse bi laa koy wax, fu jeunesse mën a nekk, lii élection jeunesse yi la, parce que yéen li tax ngeen taxaw jàkkaarloog man, paakab Macky Sall bi mu leen rendee dafa egg gut ci yéen wala ngeen rëcc, ñaar yi rek a mën a nekk. Mais Macky pexeem bu jubee, pexeem bu juboon, yéen ñi du ngeen dund. Waaw, non, day rend wala mu rendulu rek, ñaar yooyu mën a ne. Sëñ Mansour, may ma tuuti, may ma tuuti rek, xam naa maa ngi xaabaabal sax, waaye may ma tuuti rek. Bu ko defee nag ci beneen côté bi ma ñëw ci wàllu programme bi, ndax fu ñu dem war nañu wax programme bi lan la. Ba pare nag xër ngeen ci Ousmane lool, waaye bracelet mënta woote, tisetu Pastef mënta woote, na ngeen ko xam. Beneen bi, programme bi nga xam ne moo fi mas a nekk depuis 1960, sëñ bi kaay ma jiite la, kaay ma doon sa surga, ku la ci fay xaalis waxu dëgg. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen. Programme mu Bassirou Diomaye Faye bii, mbay boo nee njàng mi mën nañ ne 40% budget Sénégal ci njàng mi la jëm, waaye budget Sénégal mësul préparé dara pour mbay mi, te mbay mi buñ koy wax dëkk yi ñoo tax. Waaye Bassirou Diomaye Faye nee na 10% ci budget réew mi léegi dañ koy def ci mbay mi. Ba pare xam nga ne képp ku naan la bayal 3 mois nga dund ci at, dalay nax, dalay rey. Bëggul nga lekk ceeb bu niin, bëggul nga lekk ganaar. Nan ngay bayee 3 mois ba kii dund atum lëmmu, dalay nax. Bassirou Diomaye Faye nag nee na day installé mbayum noor ak mbayum nawet. Heure boo paree ci nooru nawet, heure boo paree ci toolu nawet yi, yaa ngi jëm ci toolu noor yi, te duñ leen jox tool yi rek bàyyi ko noonu de, dañu leen di jox suuf, parce que Bassirou Diomaye Faye ba mu leen di xeexal seen suuf ma nga impôt. Tey sax waa kër Amadou Ba yi ñu ngi dugg ci dëkk yi di kàcc naan Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a nungu bourse familiale, waxu dëgg. Bassirou Diomaye Faye ca kaw ga la dëkk, loo am ci sa biir kër am na ko këram, am na sareet bu mu takk ca garab ga, am na gongo day yëy potam, day mboolu. Bassirou Diomaye Faye day mboolu. Bassirou Diomaye Faye am na mboolaan day rocci. Kon li ngeen di yëgle yëg, bu ngooñ manqué mbaamam dee, bu ripaas manqué fasam dee, moo génnee lu ngeen di dund. Budget boobu nag, mbayum noor moomu nag, may ma eggal rek Mansour, xam naa bu garaawul sax bu ma waxati, waaye bu may ma rek sëñ Cheikh. Non, dëkk bi dañoo génn tey, dañoo sonn te am yaakaar. Waaw, léegi nag, waaw, léegi nag ba seen jigéen ñi dégg ngeen, xale bu juddu am 0 ba 5 ans, état bi mooy yor pajam, Ak njàngam. Yéen ñii nga xam ne xam ngeen Yàlla tiifu, yéen i jàkkaarloo man jeeg ginnaaw gi xam nañ Yàlla tiifu. Ah, bëgg a wasini hôpital ba sori la ñu teg la ci saret nga naan Yàlla tiifu ba fajar. Avec Bassirou Diomaye Faye ambulance soo tollee ci waxtu mucc, ambulance médicalisée lañ lay indil nga dem mucc. Ku waxati Yàlla tiifu jàkka ja nga toog wala nga yor sa kurus di kocc koccal naan Yàlla tiifu. Waaw, dégg nga loolu nag pour ngeen mën cee jot ak pulvérisé yëpp. Te it lépp luñ leen wax ci programme Diomaye mën naa nekk. Am ngeen or, am ngeen diamant, am ngeen zircon, am ngeen lépp. Mën ngeen a egg ci di fayeeku te du ngeen liggéey. Waaye lépp nag bu ngeen ci bëggee egg, këyit wu weex waa ngi nii. Nii nii. Waaw, gis ngeen ko. Lii daal na dugg ci biir urne bi ba weex tàll. Maire bi nekk di jaay caaf nag bëgg naa ca wetam bopp fas ba fees fa dell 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 dell. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu xabaar.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi ñu may sunu doyen bi nga xam ne bañ commencé ba léegi mu ngi ànd ak ñun te dëkk dëkk bi ñu jokk rek mu yëkkati ay kàddu. Kon ma leen ko wax Serigne Assane, ma leen ko wax bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Dendey, xam naa ni kii wax ak yéen war ngeen koo xam. Doomu dëkk bi mooy wax ak yéen. Kii wóor ni wóor ni moom ku bëgg dëkk bi mooy wax ak yéen. Te bu ma ko waxee xam ngeen ko. Bu fekkee ne duma ko war ngeen a xam. Bokk naa ci ñi nga xamee ne si jeunesse bi nga xamee ne si ci ñun ñëkk a taxawal fii defar ci ànd ci taxawal taal lamp dëkk bi. Ci man mii si la bokk. Kon war ngeen a xam ne ku bëgg dëkk bi laa. Dama leen di wax yéen waa Dendey, na ngeen xam ne lañu daloon ci 1984 lañu am sunu courant bii Dendey. 1984 si lañu am sunu raara bii boobu ba tey mënut a ñuul. Waaye nag képp koo xam ne si jàpp nga suñu projet bi, jàppale borom sikkim bi, na leen wóor ne noonu sikkim bi ñuulee, noonu dana ko ñuulee, incha Allah. Waa Dendey, na ngeen xam ne ñun njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé lañ te mënu fu ñoo deltu gannaaw. Te wóor nañu ne fu nu mas a jàppale da nga am li nga bëgg, ndax fii kat fi la ñuy taalee bagage yi te taal nañu ko. Te wóor na ma ne li nga bëgg danañ ko am, incha Allah rabbi. Maa ngi tuub tey jéggalu, damay bañ a xaabaabal, waaye xam naa ne tey kontaan naa ndax fi ma jaar boobu ba tey maa ngi am na nit ñi rek di daar daar, waaye dama doon xaar bis, ndax bis ci biir bis la, waaye tey fii bis bi.
Jërëjëf, tàllal loxo yi sëñ bi ñaan sëñ Amdi Mbàkke.